Képp kuy wax loo wax ñu artu la. Mu gën te lu la gëm. S'il veut maintenant se sacrifier, il n'a qu'à prendre ses responsabilités.
Très bien. Ponk bi ñuy jeexalee, honorable, mooy dossier Badara Gadiaga. Oui, fa mu tàmbalee ba vrai que yàgg alerte ba tey fii mu yegg si nii, ba démb sax ñu ngi dégg lu jëm ci ay compte bancaire am, oui, ci Orange Money yi wax ak yu kenn xamul. Lan lañ ci mën a xaar ak itam, oui.
Li ci mën a xaar Particulièrement Badara Gadiaga, Bachir Fofana, ñoom ñëpp, parce que dafa am lu ma booleeg ñoom.
mën a mujjee?
Badara Gadiaga, dama yàgg ko wax na bàyyi bépp bi Ousmane Sonko taxawee Assemblée nationale wax, c'était officiel. Loolu dootul politicien bu wax, c'est le premier ministre qui a parlé et qui a eu toutes les informations. Badara nag, pour man kenn saraxawu ko, pour man il a fait un choix. Man gëm naa ne Badara est un homme politique, mais jël nañ ko mu jouer rôle boobu pour affaiblir le premier ministre ou le pouvoir. À quel prix? Les prochains jours le diront, parce que nag loo gis, y a un prix à payer. Badara Gadiaga di dem rek di ko Amadou Ba wax. Man gis nga l'histoire de diplôme là, c'est pas mon problème, mais man li ma mënul rafetlu mooy kaddu yi Badara Gadiaga di teg ci kaw Ousmane Sonko tous les vendredis, ñëpp di ko seetaan, muy dem rek, muy nga yor moto bu bees ngay accélérer, muy dem rek, te xam ne suñu tali yi baaxuñu. Da ngay jékki-jékki rek dugg ci pax, ngay fay. Ki mën fay rek mooy lab. War nga yaakaar ne mën nga fay, ngay dem rek, courant bi du yóbbu rek, nga jékki-jékki rek crampe. Badara Gadiaga dafa crampe ci biir waxam. Parce que Badara li mu wax, c'est pas une liberté d'expression. Képp ku jàng droit, képp kuy nit, xam ne saaga du liberté d'expression. Da ngay wax lu la neex, déedéet, kenn amul benn dëkk bu ñuy wax ne. Et puis xam nga qu'est-ce qui est choquant?
Oui.
Pourquoi man j'ai eu de la peine ba suma benn grand mu ne ma: yéen politiciens yi, lii moo tax du ngeen ay nit. Ma ne ko lu tax? Mu ne yéen da ngeen foog ne yéen a moom réew mi. Yéen Assane Diouf, waa kër Macky Sall yi ñoo ko jëlee États-Unis ci jabaram ak doomam, ne day saaga, ñu traité ko de terroriste. État collaboré ba indi ko Sénégal, yàq àddinaam ndax saaga. Tey ñooñu laa gis tey ñooy jàppale Badara Gadiaga, di ko jàppale ci saaga. Man mu yéen, est-ce que ay nit ngeen? Wala yéen da ngeen bëgg di changer rek suivant? Mais loolu moo am keroog. Quand je vois Pape Malick Ndour, quand je vois des pontes du régime.
Thierno Alassane.
Thierno Alassane Sall bi naan république des valeurs la. Des valeurs ak Thierno Alassane. Thierno Alassane, man wax dëgg Yàlla, Thierno Alassane, bon, pour man c'est un homme perdu. Bu deful ndànk dina loolu mu amoon ci 0,0, dina dem ba finalement Sénégalais yi dinañ ko génne ci champ politique bi, parce que munoo rek munoo wax ne tu es de la république des valeurs. Mais Albourakh, valeur mooy lan? Valeur suñu diine la. Suñu culture la, suñu ngor la, suñu jom la. Albourakh, képp ku fay tëgg fëgg sa ndigg, sa dënn, naan maay jàmbaar, parce que jàmbaar bi lan la? Yaa ngi saaga baayu jàmbur, yaa ngi xas baayu jàmbur, yaa ngi teggi warama jomar, nga ne yow kooku maa ngi koy jàppale. Mooy li dal ki Jamra Mame Gueye, moo dal leader yi nga xam ne ñëpp ñoo nekkoon APR, nekkoon Benno Bokk Yaakaar. Ma gis même parti social di def communiqué. Te yéen ngeen jëli Assane Diouf ndax saaga, indi ko ci réew mi, traité ko terroriste, tëj ko prison, yàq addinaam. Te yéen a jàppale Badara Gadiaga bi doon saaga. Kon yéen ban façon politique ngeen di def? Loolu bu si Ousmane Sonko, ñun buñ ci merul, xeebuñu leen, c'est-à-dire da ngay dem ba xeeb leen. Tu vas te dire que mais ces hommes politiques là, mais est-ce que ñoom seen àddina yëpp mooy falu? Wala yaakaar nañ ne pouvoir daal dafay éternel? 12 ans nga yor réew mi, plus de 61 000 milliards ñu jox la ko ci réew mi, amuloo industrie, amuloo santé bu baax, amuloo sport bu baax, développement sport, aucune infrastructure sportive, aménagement du territoire, tu as tout mis à terre, inondation partout, fépp fu ñu waroon def espace pour des équipements sociaux, ay kër nga ko tabax partout dans Dakar, fépp fu canalisation waroon jaar def tabax ko ay kër, inondation di loo xam ne c'est terminé, pour régler ko c'est un problème.
Aucune vision par rapport au développement du Sénégal. Jaay nga gaz ba, jaay nga essence ba, pétrole bi, kenn xamatu fi ñu jëm. Ces gens-là se permettent aujourd'hui taxaw ci ay plateau di wax ay échec politique. Mais je dis que ces gens-là, il faut que Sénégalais yi xam ne yàqu-yàqu bi fa am. Jëlal Assemblée nationale pour terminer. Xam nga état moom ñu ngi leen jàpp parce que léegi ñu ngi génne affaire leen jàpp ku mën a jël ay milliards di ko gënd kër. Benn waaye dafa moo ne Alburax a baax. Parce que Alburax Touba kat mu ngay maye rek, ku ñëw Alburax ngay dégg. Alburax sa waa koñ ba ñëpp di leen kontaan. Fekk yow li ngay maye mooy alalu Sénégal yi war a defar hôpital bi dem Kédougou, bi war a dem Matam ngam, mais yaa ngi koy may sa waa Thiès wala sa waa Ziguinchor wala sa waa. Loolu nañu naxe Sénégalais yi. Nit yaa baax di nga dégg keroog Matam ñu naan la Farba vraiment manqué na Matam, manqué na nangam. Ma dégg Assemblée nationale ay député di casse parce que Matam manque des équipements. Mais dama ne mais ces gens-là, c'est quoi on? Alors que problème bi nu nit ki moo baax.
Très bien.
C'est que dem assemblée nga dem ba finalement El Malick indi fa benn révolution boo xam ne parce que alalu Assemblée nationale kenn mësul xam nu muy demee. Joxar bi la xaalis bi, billetage yi def nii tey nit ki li ngay fayeeku à la banque ak li ngay fayeeku billetage kenn xamul naaw la. Amuloo règlement financier, amuloo règlement administratif, statut du personnel waxi noppi, amuloo cellule des marchés. Loolu yëpp tey nga am président assemblée boo xam ne lépp da ko dindi. Amatul liquidité. Réformer règlement intérieur lépp nga changé ko. Sénégalais au lieu que ñuy nga dégg tey groupe parlementaire Takku Wallu di jóg na ñu ngi xarab, alors que tey bu El Malick wala Aïcha Touré defoon le bilan de ce qui s'est passé à l'Assemblée, je pense que du ñu waxati biir assemblée. Pour vous dire que ne ce pays là nañu xam ne ça a changé. Képp kuy homme politique, bàyyi xale yi ngay yónni. Ñëwal taxaw te nag li feeñ li ñuy dégg na moo feeñ ci Badara Gadiaga. Te leen bett. Xam nga ñoom da ngay jéem a xam nga bu ñu jëyee Ousmane Sonko comme un impoli dañuy juum. Gis nga Badara Gadiaga saaga yeeg yëpp lu ñu ne ba ñu dégg ñoom ñëpp ñu préparé wu, avocat yi préparé wu yëpp pour affaire offense au chef de l'État, injure publique yooyu def. Mais bi ñu demee ñu tegal leen loo xam ne ils s'y attendaient pas. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont demandé le report pour préparer la défense, parce que am na élément boo xam ne sóoraaluñ ko. Moo tax boo fekkee ne xam nga dégg nga Badara mu ne la dama ko def nii, dama ko piégé, dama ko wax nii, mu def nii, mu ñëw ma ngàddu ko, mu def nangam. Nga yaakaar ne def na, fekk yow yi ngay waxal c'est un état. Ils ont tout ce que BFM bi sax ay coob la rek, yooyu dañ la fay dugal na. Mais tey, mais que bi ñu ko tegalee yeneen charges yi, les avocats ont demandé le report jusqu'à lundi parce que élément bi sóoraaluñ ko woon. Ok, kaay leen ñu bañ, kaay leen ñu bañ, ñu ne ko may leen leen ko. Après ñu jël ko nag dénkaane ko à la police. Dénkaane la. Yow tey boo ko bëggee seeti, ki ko dénkaane ko ngay dem see ko ngay dem laajte. Tey xëy na am na lu ñu soxla pour Badara jox leen ko ci information. Te gis nga état.
Mais lan lañ mën a dégg ci par exemple bu ñu déggee parti Rewmi bu Idrissa Seck di wax naan nañ ko libéré? Oui, Tahirou Sarr démb ñu ngi koy dégg moom itam mi wax naan dañoo jàpp Badara Gadiaga uniquement pour neexal le premier ministre.
Kon bokk képp ku ko wax rek li Badara Bari wax na nga ko teg sa waajur. Bu dee Badara Gadiaga li mu wax aayul. Képp ku ko wax li Badara Bari wax na nga ko wax sa waajur wala sa sëriñ wala sa nijaay wala sa kilifa bu muti noonu, nañ teg loolu rek ci moom. Wala yow mi koy wax, wax ko sa waajur, wax ko sa kilifa diine, sa kilifa leneen, wax ko ko ci ngay xam ndax loolu baax na wala baaxul. Li Badara Gadiaga wax fu ñaaw fu c'est-à-dire ñaawteef fépp fu mu ne def na fa. Man de xalaatuma di ko wax doomu aadama sama bopp man. Te sama njaboot ku ko ci wax jëmale ko ci nit, balaa ko di wax may njëkk a dal sa kaw. Ousmane Sonko nee na kuy saaga bokkoo ci njabootam. Bi ko Azoura Fall waxee, moom moo njëkk a jóg taxaw ne ko ci dëgg. Kon bokk ñi ko def yépp mooy dañoo bëggoon saaga Ousmane Sonko, ñemewuñ ko, ñu yónni nit mu saagal ko ko. Man noonu laa ko jàppe man.
Très bien.
Képp kuy wax ne Badara Gadiaga li mu wax baax na, nañ ko bàyyi, xëy na yow da nga ragaloon a wax loolu Ousmane Sonko, Nit waxal la ko nga kontaan ci. C'est dire que c'est irresponsable de leur part. Ku ko ci def de man ak foo ak noo munti toll ak noo munti mel, képp ku jàppale nit ku saaga ak ku mun saaga, pour man vraiment defoo lu rafet. Defoo lu baax. Donc que réew mi def ko, c'est un parti politique xëy na qui soutient son militant.
Amadou Ba.
Amadou Ba nag, xam nga nag li gën a merloo kilifa loolu ci la bokk.
Oui.
Amadou, il n'a pas ce droit. Amadou Ba, koo wax mu ne ni ku yaru la.
Warul soutenir Badara.
Mais Amadou Ba, mos nga dégg Amadou Ba saaga?
Non.
Mais pourquoi nga soutenir ku saaga? Mais doo tux, mais da nga jëlal cigarette kuy tux. Doo naan sàngara, mais da nga jëlal nit kuy naan sàngara. Doo sàcc, mais da nga héberger kuy sàcc. Albourakh, valeur nañu wax nag. Albourakh, am na loo xam ne complicité la. Loolu lañ tuddee complicité. Nit bu deful yoon, sa doom bu deful yoon, da nga koy teg ci yoon, jéggalu. Ñoom li ñu waroon def mooy jéggalu Ousmane Sonko, ne Badara li yoon, ñaanal ko njekk. Albourakh, nit tooñ na fi, man damay tooñ.
Très bien.
Su ma tooñee, ñi ma war a jéggalu wala ñi ànd ak man dem ñaan jéggalu. Combien de fois sa njaboot tooñ, nga dem jéggalu bu noppi ñaan jéggal? Am na ñu fi jàpp, on a demandé à la justice d'être clémente.
Clémente.
Newuñu justice bu ko àtte de. Newuñu ko tooñul de, dañu ko nga dawal yërmande. Mais képp kuy jàppale Badara Gadiaga, da nga làqatu ci saaga yi rek, dama la considérer que ne kon yow tamit saagakat nga.
D'accord, laataa ñu dem ci beneen ponk bi ñeel la xew foofee ci aéroport international Blaise Diagne, ñu ngi dégg sax kii di Khadim Bamba Fall Baos di ci àddu. Assane, bu fekkee mën nga ñu may image bi, loolu nag ñu ngi koy jaayee ci boutique étrangère yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofee ca aéroport international.